Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokki bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, gis ngeen li xew ci internet bi. Mariage yaakaar naa fan yi takkar naa seen na. Gis ngeen nga xamante ni mooy Jami Gueye sëy ak Medoune Diouf bu TFM, waaye Medoune bu MPROD. Gis ngeen nga xamante ni mooy Aïda Samb, moom it takk nañ ko. Yaakaar naa semaine bii, mbokk yi, dëkk bi takkar naa seen ndax ay mariage célébrité. Waaye mais si.
Mim salikal kitaabu laa rayba fii wudan. Njub rek laa bëgg a waxtaanee tey, ndax yi nga wax nii yépp njuba ko maye. Njub rek laa bëgg a waxtaanee. Moo waral ngeen dégg ma tudd ca boppu kaamil ba alif laam miim saalikal kitaabu laa rayba fii wudan lil muttaqiin. Njub rek laa bëgg a waxtaanee ci lim mën a defal jaam bi.
Danañ waxtaan ci njub, danañ waxtaan tamit ci li xew ci dëkk bi, danañ waxtaan tamit ci li xew ci état bi. Ñenn ñi sa mbokki sëriñ si, gis naa ne am na ci ñoo xamante ni dafa mel ne bëgguñ président Macky Sall, ndax damay gis ñu koy sànni xeer. Loolu tamit danañ ci waxtaan. Danañ waxtaan ci li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg baatin ak ñaan Yàlla. Sëñ Cissé, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mujibu yaa mujibu faqbal duha ana wajalil xaribu nasaluka tasnima bil qadaa'i wa sabra wa rida la dal balaa'i bil Mustafa saafihi kulal xalqi. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul xoqdata min lisaani yafqahu xawli. Bokk yu baax yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi muy Seyduna Muhammad, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di am kàddu yu mbégte tey ngir wax ak doomu aadama yi, di santaat borom bi bu baax, di julli ca soppeem ba Seyduna Muhammad, di nuyoo baat bi gën a sell, gën a yell, làmboon a jàmm, làmboon a xéewal, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alxaji dégg.
Sëñ bi, tey waxtaan da bëgg ñu tënk ko ci li nga xamante ni moom mooy wàllum sëy. Dañoo gis ne jamono ji sénégalais yi fonkatuñ li nga xamante ni mooy sëy. Mën nga gis ñaari nit ñuy doxaanante, mais duñu mas a takkante. Loolu nga jàpp ne rab moo koy def, wala ñàkk gàllaaj moo koy def, wala bëgg am fo moo ciy dugal doomu aadama? Secret sëy laa bëgg nga andi ci ay leeralu. Ku ko bëgg, ana fan ak fan ak fan ngay jaar ba Yàlla suturaal la ci?
Damay faral di wax, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, ne ku la Yàlla mën a booleeg ci àdduna ak kum mën a doon, fexeel wan ko ñaar: nanga ko wan njub gu mat sëkk ci sa digganteeg moom, nanga ko wan doylu gu mat sëkk ci sa digganteeg moom, nanga ko wan personnalité gu mat sëkk ci sa digganteeg moom. Ñett yi ma wax la, bu amee ci ñaar ñi nga xam ne dañoo wootee seen bopp couple, leneen luñ laajaat Yàlla, Yàlla jox leen ko. Waaye ñett yi ma wax la amut: njub amut, personnalité amut. Yii bu amut, pour nga laaj Yàlla ci góor gi ne laa bëgg mu doon sama jëkkër, ñett yi wanoo ko ko, Yàlla du la jox la nga koy laaj.
Mais jigéen gu am jafe-jafe am borom kër, ñu bëri dañ naan rab moo koy def, am ñu ne jigéen ñi ñoo bëggatu sëy. Foofu tamit ana lan nga ciy leeral?
Jigéen ñi bëgg na noo sëy, waaye damay faral di wax ne góoru jamono jii, nanu ma jéggal ci kàddu gi, képp koo xam ne xam nañ la nga woddoo pour ñu jëflanteeg yow ci wàllum sëy, dootul nekk, dootul amati. Góor ñi, kumpa dafa baax ci góor. Góor dafa bëgg kumpa. Na la topp di la may jamaa, di la may million, waaye li nga xam ne moom nga woddoo, bu ko bëtam bi seen kerek, bu ko bëtam bi séenee te takkuñ sëy ba, da nga gis mu commencé la manquer de respect. Waaye feeg yaa ngi téye sa bopp, am sa personnalité, loo bëgg ca moom Yàlla dina la ko jox. Waaye bu ñu tëb rek jiiñ ko rab. Gis nga nit ki, bu dee bëgg nga yow nga bokk ca ñey tànneef ya, bi si say moroom mu jigéen yëpp di ko am, na nga doon jigéen bu civilisé, xam sa bopp, xam sa personnalité, xam ki nga doon, xam sa njëg, xam say wayjur. Boo ko defee, da nga xaar benn bis boo xam ne ñëppay mbég la nga doon denc ak di ko doxee lépp, ñu waxal la ko ne lii la fi nekkee woon. Waaye bu dee da nga di xale bu jigéen, mel na la neex.
Di asaaloo sa bopp ci mbedd mi, bis yi soxna yu baax yi di am, yow bis yële waxuma ne doo ca am, waaye du gaaw.
Sëñ Cissé, ñu bëgg waxtaan ci li nga xamante ni bokk na ci li nekk ci dëkk bi, muy ñàkk alal, ñàkk xaalis gi fi nekk. Sëñ bi, tey dama la fekk ci mbégte, tey dama la fekk nga sol blanc. Kon blanc dafa am lu muy signifier. Moo tax tey bëgg naa nga waxtaan ak askan wi, may leen secret xaalis, waaye waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy ubbi doomu aadama yi. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, borom finance.
Lii ubbi doomu aadama yi du lenn, ndax ñun bi nu wootee suñ bopp ne ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, ñun kenn rek la ñu toppaloo, muy Seyduna Muhammad. Ki ñu toppaloo nag, boo bëggee xaalis gaaw na ca. Da nga dee jox nit benn secret. Boo bëggee bëri xaalis, fexeel xam li mu astaxfirullah la mu doon. Bu dee Yàlla ji da ngaa bëgg muy taw, saxal ca astaxfirullah xasimal lësi. Bu dee da ngaa bëgg a am doom te amula doom, saxool astaxfirullah. Bu dee sa wërsëg dafa tëju, bëgg mu ubbee ko, saxool astaxfirullah, ndax mooy omo sokkalin bi nga xam ne day fóot mboolem jëmmi doomu aadama.
Astaxfirullah.
Astaxfirullah mooy omo sokkalin boo xam ne lu mu fekk ci jëmm, lum diis diis, dina ko raxas ba mu set wecc. Boo jéggaloo sa borom nag ba set wecc, boo duggee rek yére boo sol mu jàpp la. Waaye feek tilim tilim yaa ngi ci sa yaram, pour nga am du yomb. Waaye nag saabu bi gën a mat saabu mooy astaxfirullah. Istaxfiroo rabbakum la alquran wax. Istaxfiroo rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama wa alaykum midraaran wa yumdikum bi amwaali wa banayna wa yaj'al lakum jannaati wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waxaaran. Maanaam soxla yi, dama bëgg soxla yi nañ ci sukkandiku jox Yàlla, mooy borom mbir yi. Yàlla mi doon borom mbir yi nag moo lay boole ki boromu mbir mu jox lay mbir. Yàlla mi borom mbir yi moo lay booleeg boromi mbir mu jox lay mbir, waaye ci kaw mu jaare ko ci benn buntu ba. Benn buntu nag du kenn, ci Muhammad ngay jaar, sallallahu alayhi wa sallam. Boo jaaree ci Muhammad, mooy xaritu borom bi subhaanahu wa taala, nga laaj ko ne: "Alxaaji dégg dee, dama bëgg mu doon koo xam ne milliardaire lay doon ci réew mi, te dossier bi yaakaaruma ci kenn, yow laa ci yaakaar, joxal ma ko mu doon milliardaire." Waaye yow mi nga xam ne alal rek nga, alal rek la ñor, dama lay jox astaxfirullah. Saa soo ko mënee lim ba nga doon liggéey ci Yàlla latiif, dee ko liggéey ci astaxfirullah. Julli goo julli ci julli farata, nga fexe di ko def, sa yaram dana set, da nga am yiwu Yàlla, da am yiwu àdduna ak alaxira, te wërsëg wi ngay wër Yàlla dana la ko jox. Te astaxfirullah ku ne mën na ko. Waxuma astaxfir astaxfir astaxfirullah. Nit da nga ko jox secret Yàlla latiif, au lieu que mu ne Yàlla tiifu, naan Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiif, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu. Mooy ki nga xam ne buntu la boo xam ne dana la indil alal, te alal jëm lay indil alal ju sell lay doon. Waaye yow mi bëgg alal, saxal ca astaxfirullah 129, 129 astaxfirullah. Saa su la ko temps bi mayee, dee ko def. Bu dee da ngay toppatoo ay mbir nag muy dëgër, la ma lay may muy alal ak lu mu mën a doon, wërsëg wi dëgër, dal fexe di jàng alam nasara 70. Saa su la ko Yàlla man loo, dal jàng alam nasara 70. Bu koy dëgëroon dana ñëw, boo bëggoon jëkkër dana ñëw, alal dana ñëw. Loo ci dëxëñ ci 70 alam nasara yooyu, Yàlla defal la ko. Waaye nañ fonk astaxfirullah, astaxfirullah 129. Ku koy saxoo doo mos a ñàkk, te bàkkaar du des ci sa jëmm ji, te Yàlla dina la gërëm, Seyduna Muhammad dina la gërëm, te da ngay am leeruk àdduna ak leeruk àlaaxira.
Kon ba tey alam nasara googu mën nañ ñoo wax ne mën naa dox ci wàllum tukki wala ku bëgg këyit, ku nekk bitim réew, séjour wala visa wala dara.
Lépp loo xam ne tey bu doon ne da nga toppoon benn jigéen di ko ñaan, sëriñoo sëriñ nga sukk fa di fa ñaan lu munoo cee am la la neex, maa la jox ndigal ci alam nasara 70, dee ko def, def ko hëddiyee ci Seyduna Muhammad, jaamoo ko Yàlla, dugal ca soxla booba. Wallahi alxasim, lu mu mën a doon boo ko ca dugalee, borom bi faj say aajo.
Sëñ bi, dafa am ñoo xamante ni day dem ci sëriñ si ne ko defal ma bayre te du ànd ak kaaraange, wala nga ne ko defal ma ubbikaay te du ànd ak bayre, wala nga ne ko defal ma kaaraange te mu bañ a ànd ak ubbikaay. Sëriñ si leen jox gàllaaj ñoo mënul, wala client bi moo xamul lu muy sàkku. Nit ki boo koy ñaanal, ana fan ak fan ak fan nga ko war a defal li nga xamante ni moom mooy yitteem?
Bayre nag, mag ñi dañ ne tudduñ bayre, bayree la tudd. Boo fi amee 100 000 te sa baay soxla seesub 4000 francs, mënoo ko koo jëndal, yëkkati 100 000 di ko yër sëriñ Ne bayre nga bëgg, doo am bayre. Fi nga war a dalee bayre bi ci wayjur wi la. Wayjur dañ koy tarbiyu. Tépp mboole mi xeetu bànneexam, mboole mi tereem nga ba ko. Wayjur di la ñaanal. Man ni ma ko faral di la ko tegalee nga mën koo dégg. Bâtiment la, bâtiment bi def nañ lépp, monté nañ porte yi, def nañ lépp ba mu des lu dul peinture dëkk. Sëriñ day yeggali li ci des lépp, wayjur yee ko ci def. Bâtiment bi la ca war lépp, wayjur yee ko ci def. Lan la sëriñ day ñëw rek confirmer. Confirmation nag pour bayre bi gën a gaaw mooy fexeel ba say wayjur na nga fexe ba ñu ree la, ba ñu ree bég ci yow. Buñ bégee ci yow nga dem ci sëriñ ba, bu sëriñ ba ne kun rek, Yàlla day dégg lam lay wax ak. Waaye boo fexee nag cof say wayjur, dank 100 million wala dank 1 million ne sëriñ Cissé nga ko jox te joxula say wayjur ñaar dërëm, bu ne la dañ la dimbali, dañu wax lu leen neex. Wabil waalidayni ihsaanan, wabil waalidayni ihsaanan. Kon wayjur deesu ko cof. Boo bëggee jël ci premier yi sa lépp di rafet ëllëg, da ngay fexe di tarbiyu say wayjur. Boo ne allahuma, buur Yàlla nangu. Loo doon yóotu muy dëgër, bu say wayjur kontaane dootul dëgër. Waaye bu say wayjur seen xol di am tuuti li muy mer ci yow, sa mbir du dem. Mbiri alaaj dégg bayre am na. Bayre nag ñaar la war a ànd ak. Day ànd ak kaaraange, ànd ak musluwaay gu mat sëkk, nga génn mën a baaxle. Sëñ Mansour da ko daan misaal ci benn muus ak janax. Nee na muus ak janax la. Janax dafa ñëw ci kër gi ne sëriñ bi dama bëgg bayre, mu génn muus kar ko. Bi ko muus karee dafa dawaat dëpp na ko sëriñ bi dama juum, waxuma bayre, musluwaay laa wax. Kon bayre day ànd ak musluwaay. Boo ko defee rek Yàlla dimbali la. Waaye ñu boole koog di ñaan lu di góorgóorlu ci wayjur yi.
Sëñ Cissé, ñu gis ne bërki démb am na benn seetkat bu fi nekkoon. Yàlla dogal mu daan tudd sëñ Babacar Sy ci internet beeg fu ne daan ko sagoo. Yow it ni nga mel ci kër Sidi Aboubacar Sy. Ñu gis ne bi Yàlla dogalee mu làqu muy soxna Kiya, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Gis nañ nga dem fa jaala ji ko, dem fa xool njaboot gi, saafonte ak njaboot gi. Waaye bi nga demee, bi nga génnee, yaakaar naa triste nga. Sa xol tooy na en tant que mbokku taalibe. Waaye na nga fekkee njaboot ga ak doomee ñu toog te dëkkul woon Sénégal, doomu Mali la woon.
Xam nga luy dëgg? Xam nga émission bi passé waxtaane nañ fi jenn jëmm joo xam ne Mali la bayee ko ñëw fii di yëngu ci wàllum féticheur ba rey nit. Kii nag Yàllaa ko rey, te ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu bayee ko. Muy Kia Aidara bu Sëriñ Babacar Sy. Yónnee na ndaw ci man ba tàyyi, am cofeel goo xam ne am na ko ci man ngir Sëriñ Babacar Sy. Waaye ñëpp d'accord nañ ne kullu nafsul saayiqatul mawti, waaye kullu man alayha faanin. Ñëpp d'accord nañ ci. Dee rek kay dëgg. Boo duggee ci kër ga xam ne dee ay dëgg. Waaye yët nañ ko soppeem ba Sëriñ Babacar Sy. Ñu rafet ci njort lool. Tiwaawan lañ ko denc. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yéesal ko malaanam yërmande. Ñaan ak Sëriñ Mansour ga lañ koy ñaanal. Sëriñ Mansour nee na Yàlla ku mu topp jàpp la. Waaye ne ku mu àtte sax màndu ne lakk la, waaye ku mu àtte ci yërmande njéggal tàbbal la aljanna. Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmande njéggal moom soxna Kia Aidara. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na dajeeg soppeem ba Sëriñ Babacar Sy. Di jaalit mbooleem koo xam ne sama soppe, sama xarit, di kenn ci man. Mu baax lool, bëggoon ma lool, dem dem gu bette. Dem gi mu dem nag, mbooleem kuy tukulóor def na la problème. Mu baax, bëgg nit, nekk ci dëkk bi di def lu baax te kenn mësu koo dégg muy yëngal. Jërëjëf, lii mooy wax ji. Demal demal. Ñu koy wax tur wa wi gaa yi gën a miin nag Kalaajo la, waaye Abdoulaye Elimane Dia mooy tur wi nga xam ne moom la ko baayam tuddee. Kalaajo.
Kalaajo mu baax ma.
Kalaajo baax lool, di def teraanga te kenn mësu koo dégg ci bur wi. Kuy néewi doole mu taxaw di la dimbale. Tabaye ko Fuuta ñëw fii, Yàlla may ko fii xéewal. Waaye bi ko borom mooy xéewal, suur bi ñu mujj a gisee, man mosuma gis nit ku mel noonu, ku baaxee noonu. Abdoulaye Elimane Dia, ñoo ngi ñaan ci sa barke maam Cheikh Omar, Yàlla nga dajeeg malaakam yërmande. Nit ku baax, ku yiw, ku mën a def ci def lu baax. Te bu koy def it dana ko def ci façon boo xam ne ak heure boo xam ne kenn du la fa fogee, kenn du ko fa yëg. Muy nit ku baax. Kon Kalaajo, ñoo ngi ñaan Yàlla nga dajeeg sa maam Cheikh Omar, Yàlla nga dajeeg sa soppe ba Seyduna Muhammad. Mboolem way jiitu nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amin. Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Cissé borom vidange waxtaane na ko. Numéro téléphone bi moo nekk noonu suuf écran. Boo ci wootee rek di nga ko jot incha Allah, ngir mu jëflante ak yow, ngir Yàlla suñu borom jàppandal say mbir. Li ma waxoon sànq ci commencement bi muy affaire politique, faa ñu ñëw ci. Dañu gis ne sëriñ si mën naa ne ñu bëree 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 bëri ànduñu ak président Macky Sall. Boo xoolee coow yu fi xewoon ci diggante Adji Sarr ak Sonko, Sonko nangam rek ngay dégg, Sonko nangam, mais amul kenn koo xamante ne ànd na ci ak président Macky Sall. Sëñ bi, loolu lan la? Ñoom dañoo gis ne président dafa am lu mu représenté ci réew mi loo xamante ni normalul. Lan moo tax sëriñ su bëree bëree bëri contre ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi?
Man de danaa joxel ñaan président Macky Sall.
Kon ànd ak moom.
Moom laa ànd ak.
Ah bon?
Man. Macky Sall fenn laa àndee ak moom te di ko ñaanal ba bis Yàlla tey jii. La ma waroon a defi Tiwaawan ki rek ba ma ko defalee laa wéy di ko ñaanal ba bis Yàlla tey jii. Mooy ne gis nga résidence boobu mu def ci kër Seydi Hadj Malick, man mii la waroon mu defal ma ko. Ba ma ko defalee nag ba bis Yàlla tey jii, mboolem daara joo xam ne am naa fa cër. Danaa fexe chaque àjjuma ñu defal ko ñetti kaamil, moom ak soxnaam Marème Faye Sall. Chaque àjjuma danaa fexe ñu defal ko ñetti kaamil, moom ak soxnaam Marème Faye Sall.
Lu tax soxna Marème Faye Sall?
Soxna Marème dafa baax. Alaaji Medun, kuy takk jabar na nga seet ka ngay takk. Barki sëñ Babacar. Marème Faye, Macky Sall ànd ci njàng, ministre ba pale ànd di jàng. Waaye loolu lépp la ko dimbale mooy soxna su baax soo xam ne nangu naa wuufu ci ginnaaw borom këram, di ko xelal waaye di ko dooleel. Di ko xelal, di ko dooleel. Ndax léegoo léeg nga takk jigéen, boo ko takkee mu fexe lépp loo xam ne am nga ko, mu fexe num ci amee di ko yóbbu këram, du xool sa avenir u ëllëg. Waaye Marème Faye, président Macky Sall ànd ci àndin wi nga xam ne ay gor si la ñu war a àndee ba dogalob Yàlla bi fekk leen fa def leen lim leen def. Nañ di nangu dogal yi, xam ne borom bee koy def. Wax naa ne nguur nekkul ci loxoob kenn. Borom xulli laahuma mamaalikal mulki tuxtihu mulka mi man tasaaw ba ila aqiri. Kon nguur loxol borom bi la ne. Waaye sëyit dafa bokk ci yi nga xam ne ci kéemtaani borom bi la. Borom bee koy boole ne ba xaal bañ ne xaaloo balee ruy genn gu ne jóg taxaw. Noonu la sëy di mel ca xaras. Borom bi ne Serigne Cissé de dana ànd ak diw sàngam, waaye Alaaji Medoune Diouf de Yàlla dana def ne dana ànd ak
soxna Soxna Jami Gueye.
dikkal. Jërëjëf.
Ñu gën koo xam ci Dada, am na ñu koy wax Mati Mbaye ci yenn série yi.
Série yi Mati Mbaye, waaye tur wi ko bàyyam tuddee Jamilatu Gueye. Saay saay nag na ngeen ba tur wi, ndax maay sëriñam, man Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar.
Yaay sëriñu kan?
Maay sëriñu Jami Gueye bi ma may Medoune Diouf ci ndigalu Sëriñ Abo Madiyaana borom Touba yëmbal.
Gis nañ la tamit ca xew ma bi sëriñ bi maye nga toog, waaye yëkkati fa kàddu yu rafet. Loolu tamit lan la ba tey sa digganteeg Jami, waaye rawatina sa digganteeg kii Alaaji Medoune?
Man du bis yëpp laay dem de, du bis yëpp it lay teew, waaye xaw ma na ma koy def nam ma defa tax.
Loolu baax na de.
Xaw ma na ma koy def nam ma defa tax. Alaaji Medoune Diouf, Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar, Jamilatu Gueye, Medoune Diouf seetu kan Bour Sine, Bour Sine ak kan sëñ Touba, Serigne Cissé mu kan mu Serigne Babacar Sy, sëñ Fallou defal ko bàyyam moom Medoune Diouf mii. Medoune Diouf seet doomu Serigne Assis Abo, sëñ Abo doomam ñëw defal ko Medoune Diouf. Kon saan wa demoon moo dellu si.
Lan mooy ñàkk ab sëy ñàkk?
Ñàkk ab sëy du lenn, mooy ne yow mi nga xam ne ñaari wëy dencante la namoo naa ci làmmañu sëriñ Assis Abo nee na un ah cib day yàqu ngoro.
Dellul nga ne.
Un ah cib day tas ngoro.
Loolu baax na.
Sëñ Assis Abo bu Touba yëmbal laa nangoo lii démb. Borom Touba yëmbal nee na ñu jox la wala ñu tegal la dara ci sa loxo bi nga xeeb. Wala nga toog a toog mu ne sëye ngi tas, ñu ne borom dafa dof, ñu ne lu ko tas, ñu daje ñu ne lum def, mu ne def maa ciibatu, nga xeeb ciibatu te ciibatu rey na gor. Non ma sëñ Assis Abo bokk na ci ñi war di fas sëy yi moom.
Jotaay ba ma teewee démb ca Touba Yëmbal muy takkub sëy, kàddu yu gor yam fa wax kat, gis nga doomi nitu Yàlla. Lii rek lañ war a dégg ci moom. Yàlla nee na, yonentu bi nee na, sama maam sëñ Touba waxoon ne lii ca mag ña, lii laa dégg ca moom démb. Jamilatu, sama xarit nga, sa sëriñ laa, soppe dugg, waaye démb liñ la waxal, nit màgg na ci pénc te déggut ko. Sëriñ Assis nee na ma, sëriñ Cissé, ma ne naam, mu ne ma kii sama doomu ruu la. Ma ne ko lu waral doomu ruu ji? Mu ne ma baayam moo nekk ci sukuraat na ma Jamilatu mii, ma ne naam, mu ne ma dénk naa la ko te bëggumaa dajeeg moom suba wala ma dajeeg moom ëllëg di sëgg. Man sëriñ Assis Abo borom Tuubaa yëmbat bari, bëggumaa dajeeg moom di sëgg. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma kóllëre dafa foor, ku koy xeebal ni duhu la nit. Loo mën a wax ci yonent bi di xeeb kóllëre, kon yow bëggoo yonent bi. Kon Jamilatu, ah sëriñ Medoune, sa maam amoon na seede woo xam ne ci Seexul Xaddim Sëriñ Touba, seede woowa di dox di dox di dox ba yiwit Yàlla def it ñu defal ko sa wayjur, te sa wayjur sëñ Falloo ko ko defaloon, yow nga defaat ba doomu sëñ Assis Abo defal la ko. Kon saan wa demoon moo dellu si. Yàlla na Yàlla aar sëy bi, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi. Waaye àdduna, mboolem ku yor employé wala nga yor société, da leen xaar Yàlla ci biir société yi, te ñi ngeen jiite it da leen leen wormaal, ndax dogali Yàlla yi dafa foor. Fama saa a kaana wa maa lam yasaa, fama saa a kaana wa maa lam yasaa. Yàlla ak li ko soob, Alaaji mi du mënu ci dara. Yàlla ak lim namu, Sëriñ Siise mënu ci dara. Jamilatu, Alaaji Medoune Diouf, man borom bi maa leen di boole kum neex ak kum naqari, waaw ak liif ma leen di boole. Man borom bi ci samay namu-namu maa leen di boole ñu sëy jur doom, ndax sëy bokk na ca lee borom bi di décider, borom bee décider. Waaye bu Medoune amoon ak ñàkk fayda wala Jamilatu am ñàkk fayda, ab sëy du fa fasu. Waaye ka leen xilif ñoom ñëpp gën a mat mat ba kaare. Man sama kër dem ak dikk amut fi, da ngeen di bëggante rek, bis bu gën a rafet ma jàpp ko ñu maye. Amul naan ma waaj ba jekk. Maa bëgg sëñ Assis, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, Yàlla na sut baayam ba fan. Waaye képp kuy xale bu jigéen, maa ngi leen di conseillé ne nit du woyof bopp, nit du ñàkk fulla, nit du ñàkk fayda. Nit day am personnalité, am dignité, ak lu nit doon doon sa kilifa ngeen séq liggéey, wan ko personnalité. Boo ko wanee personnalité rek mu jox la sa cër, boo ko ko wanoon mu xeeb la, sànni la sa xaj.
Allahu akbar. Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cissé borom Vidange waxtaane na ko. Yaakaar naa tey sëñ bi xam-xam feeñ na, njariñ feeñ na, waaye cofeel tamit feeñ na jëme lan ci ab soppe bu jëm ci soppeem. Sëñ Cissé àdduna ko ñor, sëñ Cissé mbaax ko ñor, sëñ Cissé Sénégal ko ñor.
Fekk ci àdduna fi mu toll, may toog naan maay defar béjjën wala maay defar jaaro, man ku ma xamutoon ci ñaan danga ma ci xamati. Man ñëpp xam nañ ne ñaan Yàllaay sama mbir, waaye yu rafet yi bu ma ko gisee naa am droit wu wax ko ci réew mi. Ku fi def safaan, buñ la mënee woo ci ruq woo la ca, waaye ku ci def wax ju jar wax nit ñi dégg ko, penc mi yëpp yëg ko, dinaa ko def. Waaye tollatuma ci naan fas gi boo ko takkee am lii. Man ñëpp xam nañ ma ci ñaan Yàlla ci réew mi, ñëpp ma ci xam, ñëpp xam nañ ne man dama ñaan. Sunguf amut fi place tey, ndax li may wax tey nii daf maa ñor, daf maa ñor. Ki tax ngay tax taxawul naan la maa tax ngay tax, dëgg dëgg boo goree ne ko yaa tax may tax. Ki tax ñuy tax nag du kenn, borom xul wallaahu ahad, allahu samad, lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Man kooku laa kennal, kooku laa àndal, kooku laa doyloo. Soxla yi ma jaam ñi di joxe, kooku laa koy jox. Sama loxo jotewul, ma àndu ki loxoom jote muy Serigne Babacar Sy mu may jotaleel. Sama loxo jotewut, sama loxo jotewut, ma ànd ak ki loxoom jote muy jotale samay mbir, di baaxal samay mbir, di baaxal mbir yi ñeneen. Sama waa ji Seexul Xalifa la, ki tax réew mi safoo ma, réew mi bëgg ma, réew mi sopp ma. Sama waajaa ngi, sama waajaa ngi nii, Serigne Babacar Sy. Alaaji dégg, Yàlla nañu Yàlla dimbale. Ak ban question bu mujj?
Sëñ bi, li ñuy tëjee mooy wàllum fal. Fal faaw ñu ñëw ci, parce que instant yi yaram yi tàng na, faaw ñu ñëw ci wàllum fal. Sëñ Cissé, Saalum Saalum yi dañuy gis ne seen dëkk kilifa da daan dawalee ndaamaram fu ne ñëw ba seen dëkk ngir lan? Ñu fal ko. Secret fal nag, mag déema ne ma Serigne Cissé mi Yàlla da ko cee may loo xamante ni lim ci gëstu ci tund wi bëriwul ñu ko ci am. Sëñ bi, ku bëgg ñu fal ko, ana fan ngay jaar ak moom?
Fi may jaar ak moom Du lenn lu dul lii ma téye. Lii si laay fal, si laay tooñ, si laay fayu, si laay fal, si laay folli. Démb toog naa ne baa ngay xam ne xam-xama neex na nga ma tooñ ba ma la bëgg a duma, danaa la duma te doo ma gis. Baa ngay xam-xam na neex nang ma tooñ, boo ma tooñee dinaa la duma te doo ma gis. Te fi ma toog laay toog di la duma. Kanaa xam-xamay dëgg. Dama mën a fal. Man Alaaji Siise mu Sëriñ Babacar, dama mën a ñaan ngeen daan dégg, waaye dama mën a fal. Te ku ma ànd ak réew mi yëg ne ànd na ak moom. Ku weddi xoolal tur yi nga dégg may tudd ci dëkk bi. Man dama mën a fal, dama mën a ñaan, xam ni ñuy ñaanee, xam ban heure la ñuy ñaan, xam ban heure la ñuy dugal dossier yi.
Mbokk yi, sëñ Cissé borom finance, dégg ngeen li nga xamante ni waxtaane na ko. Yaakaar naa mbir mi nii la, léeg-léeg mbër dugg ci géew bi, bàkku ba yaramam tàng, mu xaacu daan ne man mii kat xaalisu mbër lañ ma ngéntee. Waaye mbër tamit nag alaaj mbir kala jàggi ruur, waaye ñaan Yàlla bu la ko Yàlla defalee, Yàlla dafa defal sirtu.
Rek dégg alawa yi di yëngatu ci kër gi, alawa yi di daanu ci kër gi, raxasukaayu alawa ba bu dee suñu dëkk village boo feebaree dëgg, fa ñuy raxasee alawa ya la ñuy dem tibb ca suuf sa riib la ko lu la daloon bala.
Yow laa njëkk a dégg nga wax ne garab day am tur ak sant.
Bañ a tur ak sant, garab gu ne am na noo koy nuyoo, garab gu ne am na nooy waxee ak moom, te xob bu ne am na turu Yàlla wum jàpp. Te beneen émission ma dem ceeg yéen.
Cissé, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Xale yu jigéen ñi, Yàlla na Yàlla may leen jëkkër, yéen ñi amul, Yàlla na Yàlla may leen jëkkër, waaye fexe leen xam seen bopp. Nit bu xamul boppam, nit ñi mën nañoo bañ a xam ki nga doon, waaye yow fexeel xam ki nga doon. Kon xale yi, émission bii di ñëw danaa waxtaanee xobu garab am njëriñ ya mu ànd ak, waaye jigéen nan la mën a def ba Yàlla may ko borom kër ga mu méngoog. Lii laa leen di ñëwalaat. Waaqiru dahwaana xanil hamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cissé tàggatoo na ko. Yaakaar naa tey nag seen xol sedd na, yaakaar naa béggati ngeen, kontaan leen ngeen, ndax sëñ bi dig na leen loo xamante ni bu ngeen toppee MPROD te abonné rek, yaakaar naa lépp da ngeen ko gis. Muy lan? Waxtaan ci xob, waxtaan ci reen, waxtaan ci sunguf, waxtaan ci xas, waxtaan ci li nga xamante ni mooy takk, waaye waxtaan ci laar, waxtaan ci garabu bent ñenke, waaye waxtaan ci li nga xamante ni mooy garabu xay, garabu rat. Loolu jox na leen dig daje ci émission bii di ñëwaat. Kon dañuy à suivre foofu émission bi tey. Li nga xamante ni mooy mbégte mi nga xamante ni tàbbi na ci réew muy El Hadj Medoune Diouf takk soxna Jaminatu Guèye, nga xamante ni Sénégal ñëpp a bég, internet bi neex, ñëpp kontaan. Ngir lan? Yéene ji, waaye ngir mbaax gi, ngir lan? Ñaar ñi ànd, ànd gi ñu ànd te mu neex Sénégal yëpp. Yaakaar naa tey émission bi loolu rek lañ ci doon njàmbaas ci ki nga xamante ni mooy sëñ Cissé borom vidange. Waaye numéro téléphone sëriñ bi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Soo ci wootee rek, numéro yi am na WhatsApp, di nga jëflante ak moom. Mbokk mi ñu doon topp ci jotaayu xam-xam ci MPROD TV, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.